Jili, nuyu nañ la.
Fay nañ la, soxna Matu.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ni nga gisee open press nga xamante ne mooy Petit Lo, lan nga gis ci Petit Lo?
Waaw, gis naa ci moom ñaar. Gis naa ci moom doole, macha Allah, gis naa ci moom doole. Ñaareel bi mooy gis naa ci moom bëgg. Waaw, doole nag ak bëgg bu ñu àndee, li nga bëgg xëy na mën nga koo am. Mais en tout cas daal, Petit Lo mi ma gis tey, gis naa ci moom ni que ni ku am doole la, ku sonn ci combat bi la, mais ku bëgg bis bi la tamit aussi.
Ma posé war ko question, moo ko léegi, ma ne ko ni ngay waxee nii, mbaa jour ji doo bëre waale pression? Mu ne ma du ma bëre waale pression, parce que boo xoolee ni muy dégagé, da ngay xam ne kii dafa mel ni ku xeeb adversaire.
Waa, xam nga, munu koo xeeb. Li tax munu koo xeeb mooy Bouba ndamam lu mujj fii la mujj, te ki mu daan mooy doomu Modou Lo.
Ah, Mbacke Faye.
Mbacke Faye, foo gis Modou Lo gis ko ci wetam. Te Bouba dafa daan Mbacke Faye avec la manière. Ci carrière làmb bu ñu doon wax tey, Bouba dafa dëpp pour jël Petit Lo. Munoon na ko fi bàyyi ndax moo ko raw. Lan moo tax mu jël ko? Soit xaalis bi moo bari, wala dafa bëgg a topp ci tànk le roi des arènes, l'ancien roi des arènes Modou Lo, di gor tànkam. Mooy di jàpp doomam mi di daan benn par benn. Daan na Mbacke Faye, mu doon combat boo xamante ne ñu bare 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 xamoon nañ ni daf ko daan avec la manière, mais dafa jël Petit Lo pour daan ko. Est-ce que mën na ko daan? Waaye Bouba ku mënta daan ci làmb amul.
Parce que boo xoolee ay takkusaanam.
Non, ba man Bouba fi ma ko génnelee simil ko sapo mooy digganteem ak soq bu ndaw.
Digganteem ak Abou Ndiassé. Dañoo bëri ba stade bi yëpp taxaw di tàccu.
Kon wane na Comme wane na mën a bëre.
Ñii clé sur clé, clé sur clé.
Am na ku ma dégg léegi ci biir wax mu ne Bouba ay maam la naan, mu ngi juum.
Mbaa xam nga ni.
Forme bi.
Mbaa xam nga ni.
Waaw.
Maam yooyu ñuy wax noonu. Moom la indi woon contre Mbacke Faye.
Non, dama ne la Forme bi mun naa nax ku nekk.
te dafa bëri bëri bi.
Noonu la ko Yàlla bindee.
Kon xam nga
Man dama jàpp ne du lu mu naan. Parce que ñun mbër bu naanee dara, buñ ko gisee dinañ ko xam. Bouba, lu combat bi di gën di yàgg, muy gën a nekk ci biir combat am. En tout cas, lu mën a xew mooy Petit Lo am na combat bu musta am ci carrière am. Petit Lo am na adversaire boo xamante ne bu ko xamut, bu xamul Bouba, jéemu koo cherché, xamul kan mooy Bouba. Loolu muy indi daanul Bouba. Arbitre ne prix nga ne ko tegal fii, mu teg, daw carax caraxi combat, daanul Bouba. Ndax boo defee benn, def ñaar, balaa ngay def ñett, moom ci clé boobu ngay action bi ngay tenté, ci action boobu lay profité pour daan la. Bokk na ci génération ñu dàq bëre.
Ñoo ci dàq, ñu dàq bëre.
Te nag defet dafa jóge fii ci kër gi dimanche bi passé. Samedi ngeen fas yéene demaat. Ñaari defet bu duggee dina metti de.
Metti de. Moo tax sànq wax naa ko, nee naa ko.
Combat bi combat bopp la, combat concentration la, combat cons la.
ndax doo bëre waale Du combat yàqamti.
Ah déet.
Comme ni muy def diggante ma ñëw Parce que Bouba combat am du ci yàqamti dara, day teg baraada, teg lewal, teg
ban yàqamti, ban yàqamti? Combat bi combat bopp la ci Petit Lo. Pour que mu génn ci, faw mu am bopp bu baax a baax a baax ci combat bi pour mën cee génn. Moo tax combat la boo xamante ni yaakaar naa ne ñu ciy félicité bu baax a baax ah le promoteur Elimane Lo, di ko félicité bu baax, borom Ñambur production, di ko wax tëgg na làmb joo xamante ne àdduna bépp ñu ngi koy xaar.
Waaye dafa am foo xamante damaa bëgg ñu ñëw fa.
Mooy fan?
Ci diggante le 19 bi.
Waaw.
Gaston Production. Diggante Jegaan ak ki nga xamante ne mooy Sangu Suul. Ndax sang barki démb dama ko dékk micro, mu ne ma matu ma mu ne ma retour ru Sangu Suul ngay gis. Ma ne ko ban retour? Mu ne ma bi ma fi mujjee damaa ñëw def lu doy waar ci arène nationale bi. Kon Jegaan na ma xaar combat boobu.
Xam nga sang dafa nekk mbër moo xamante ni fi mu toll nii actuellement retour am ñu bare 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 dañ koy xaar, parce que am na ñoo xam ne bu fekkee consuñu làmb mën nañoo bañ a xam sang, mais bu fekkee ku yàgg cons làmb di nga ko xam. Mais Jegaan tamit mi muy bëreel aussi noonu la mel. Bu fekkee yàggoo cons làmb mën ngaa bañ a xam kan mooy Jegaan, mais boo consee làmb mën nga koo xam. Mais en tout cas daal loo mën a dégg, ñoom ñaar ñooñu combat déclic la ci ñoom ñaar. Kenn waru ci mën a ñàkk combat bi te faw kenn daanu.
Waaw, loolu de.
Te ku ci daanu nag moom da ngay gëm Yàlla nag. Express bi bu mu la fi bàyyi pipon pipon kenn ki des. Ah dëgg la, parce que làmb foofu la toll. Foofu la toll, matu.
Ada Fass ak Eumeu Sène ña nga waajal seen face to face fële ca France.
Waaw.
Looy wax ci loolu?
Dem nañ ñuy félicité bu baax Makan Mbeng di ko félicité, surtout structure bi di Gaston Production.
Waaw.
Ba ma gisee Modou Anta ak Lambaloc Ndeysaan, sama xol dafa sedd.
ci biir avion bi. Waaw, da ngaa baax.
Parce que dama xam ni c'est-à-dire Nit loo doonu taalibeem doo doon sëriñam. Te tey Makan lii rek la mënoon delloo njukkal ñi nga xamante ne mooy njabootu làmb. Wane ni mbaam gàtt na loolu waaye ci jur gi la bokk. Duñ leen féliciter parce que lu mu war a def la def.
Dëgg la.
Ñooñu dañu dem pour liggéey. Dañuy dem liggéey dellu siwaat. Mais des fois nit ki bu nekkee ak yow jot na kat nga jox ko benn gëdd boo xamante ne day yëg ni ki ma nekkal ni yëg na ma. Te loolu mooy yëg-yëg. Yëg-yëg mooy nga def signature contrat yóbbu li nga am. Di wax xale yi ñoom ñëpp nañ gën a góorgóorlu. Yàq bi yaatu na ku ne xaj na ci.
Ñëwul ñu ci combat Ada Fass gi na parce que gars yi nee nañ L'expérience face à la jeunesse.
Ada Fass Eumeu Sène. Ada Fass Eumeu Sène. Ada Fass dafa am lu nekk ci moom.
Lan moo nekk ci moom?
Moom gëm na ni képp kuy takk ngemb ci làmb moo la mën.
Keroog da wax na ko nee na ko hee ba mu naa mën ko maa la man.
Eumeu Sène am na benn njuumte bu mu def ci xelam.
Mooy ban?
Mooy jàpp na ne Ada waxi xale lay wax. Te Ada dafa gëm ni moo mën Eumeu Sène, Eumeu Sène jàpp ni waxi xale lay wax. Te Eumeu Sène waxi xale boobu muy wax ni moom la Ada di wax. Amateur yi la koy wax waaye jàpp ma ni lu mu gëm la. Matu Eumeu Sène bu arbitre sifflé dina jox Ada Fass cër bu musul jox mbëru làmb. Ada Fass nag bul dugg ci piège axlu làmb, njabootu làmb yëpp nee nañ amoo fit, ñemewoo dëggal sa bopp, ñemewoo xeex a Eumeu Sène. Bu arbitre ne prime da ngay daw yooru ci tànk Eumeu Sène wutoo fa dara. Bëreel njuy amateur yi, njuy supporters yi, njuy njabootu làmb. Mooy indi li nga xamante ni kenn yaakaaru ko ci yow nga bëreeg Eumeu Sène. Bu la Eumeu Sène daanee moom njabootu làmb yëpp dañ naan xamoon nañ ko. Waaye boo daanee Eumeu Sène.
Surprise.
Sa Thiès maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Le nouveau roi des arènes maa ngi koy nuyu, waaw maa ngi koy nuyu waaw.
Sa Thiès de fi mu nekk nii nee na. Xale yi wa Sa Thiès sax waxu ko.
Fu mu jëm?
Sa Thiès waxu ko. Baye Ndiaye. Borom alburax moo génn moo ni.
Waaw.
Sa Thiès fi mu ne nii. Ada Fass. Talfa. Mbay Guy gi. Mor Kankang. Prince. Liss Ndiago. Ñoom lay may sens.
Boole ci Zos.
Zo.
Si Zos waaw kay merci ak boy fils de BM. Mun na bëre ak moom, mun na boole Ada fi mu toll nii.
Mais ci ñim lim rek fi mu nekk nii ñun ci la ñuy
Non, Sa Thiès mun na bëre ak Zos. Sa Thiès mun na bëre ak Issa Pouye ndax Issa Pouye dafa daan Balla Gaye 2 2. Sa Thiès mun na bëre ak Issa Pouye. Sa Thiès mun na bëre ak Zos. Sa Thiès mun na bëre ak Gris Bordeaux. Yaa ngi dégg parce que yooyu yëpp ay combat la yoo xamante ne combat yu neex la yu amateurs yi di xaar. Parce que nag Modou Lo bi mu jëlee couronne roi des arènes daf ne du ma bëree ak ñi nga xamante ni combat tàngal ceeb la. Mooy waaw mooy combat tàngal ceeb mooy may ñaanu ma revanche, mayoo ma revanche. Mais gars yi concept bi fi ñu ko bëgg a yóbbu man ànduma ci loolu.
Waaw man it ànduma ci loolu.
Mooy Modou Lo bu fekkee ñun nooy la doon bëreel kan mooy ku nooy?
Kenn nooy.
Ama Baldé.
Nooyut.
Kan mooy ku nooy? Boy Niang.
Nooyut.
Kan mooy ku nooy? Siteu.
Nooyut.
Waaw léegi ku fekkee Modou Lo ku nooy la ñu nooy ñooñu dafa am ku ci bëreeg Sa Thiès daan ko.
Waaw.
Kon waxi Modou Lo ñu nooy lañ doon jël ñun amateur lamb yeeg reporter yeeg supporter yi ñëpp dañ koy dàq teg fee.
Leng si ko paako ñëpp dañ ñëwoon leng sa
Parce que Ama Baldé li mu gëmoon mooy bu arbitre ne prix mu duma Modou Lo daan ko.
Te loolu la indi.
Am na ñoo xamante ne ci njabootu làmb tey koo ci mayoon 50 millions ne ko teg ko ci Modou Lo du ko ci teg.
Ci Ama la koy teg.
Modou Lo moom sumee ko bari na ay supporter am yoo xam ne dañoo ñibbi. Bi muy bëreeg Boy Niang aussi même pareil bi mu ñëwee dafa ñëw wane boppam moo Siteu moo jaaxal ñëpp. Kon nag Sa Thiès am na droit jëli revanche. Am na droit may revanche.
Waaw.
Mun naa jëli Boy Niang.
Waaw.
Su ko neexee mun naa jëli mais Franc kan moo koy daan Franc?
Boy Niang ak Reug Reug sax foofu làmb la.
Mais Franc kan moo koy daan?
Kon ma jaaxal.
Bu ñuy ñëpp demee fee kii dem fee Franc kan moo koy daan?
Moo ma jaaxal.
16 combats 16 victoires dañuy xaar njabootu làmb li ñuy xaar mooy kan mooy daan Franc.
Te Franc am na chance su bëreeg ñaari yoon ñi nga xamante ne mës nañoo ñam ci couronne.
Franc daan na ñaar ñi nga xamante ne ay roi des arènes lañ ci làmb, daan na Eumeu Sène, daan na Bombardier.
Sa waay doo jàpp rek noppi.
Kon Franc fi mu toll nii làmb li ñuy xaar mooy kan mooy tëral Franc arène nationale. Loolu la làmb di xaar. Mais couronne roi des arènes moom maa la ko wax. Couronne roi des arènes moom mbër yëpp na ngeen xaar ku ne mën nga cee ñam. Gato la gato la gato ku ne mën naa ñam.
Ku nekk dina la daggal sa part.
La ma doon wax nag léegi ñëw na damaa bëgg. Message bi may lancé ma lancé ko fédération. Comme CNG jóge na fi.
Surtout loolu fédération.
Parce que nañu bañ a juum que ni Modou Lo fi mu toll nii bu combat bi jeexoon dañoo bëgg man sama idée mooy nañ ko def. Comme Modou Lo perte na couronne bi Sa Thiès moo ko jël. Nañ ko may mu bëre ñaari combat faar yoo xamante ne bu ko Sa Thiès daanee fédération bi day ñëw jël couronne roi des arènes am téye ko.
Waaw.
Xam ni Sa Thiès, il est le roi des arènes, téye nañ suñu couronne. Am na combat yoo xam ne bu ko Sa Thiès dee bëre, dañuy génnee couronne bi teg ko. Am na combat yoo xam ne bu ko Sa Thiès dul bëre, di ko bëre, dañuy jël suñu couronne téye ko. Sa Thiès buy bëreeg Franc, jot na couronne roi des arènes bi génn. Buy bëreeg Boy Niang, jot na couronne roi des arènes bi génn. Buy bëreeg keneen ak keneen ak keneen ñi nga xamante ne ay mbër yu mag lañ, jot na couronne roi des arènes. Mais Sa Thiès prince na Sa Thiès denc couronne roi des arènes. Est-ce que comprends? Sa Thiès Diop 2 li non, dama lay wax, Sa Thiès Diop 2 Liss Ndiago, na Sa Thiès denc couronne roi des arènes, dem bëre en tant que Sa Thiès. Parce que tey lamb foofu la tollu matu. Lamb nag bu tollee foofu, il fallait que ñun ñu ànd ak suñu xel te bañ a topp suñu xol. Ñu xam ne couronne roi des arènes waru nekk loo xamante ni rek Mbiloo mbaalo la.
mbiloo mbaalo.
Pour nga daj ko, il fallait que nga daj coono yu baree bare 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 pour daj ko ci làmb. Kon nag ñun njabootu làmb nañu conserver lan mooy couronne roi des arènes. Sinon buñ ko deful, après xam nga ci lu ñuy mujj ci gàcce. Mooy làmb ku ne mën naa daan sa morom.
Jili, tegal foofu sa baaraam.
Waaw.
Lii damay ñëw ñu waxtaanee ko ndax lii dafa neex. Lii dafa neex.
Jeex na tàkk.
Lii daa neex.
Kon gars yi.
Ayca, jërë ngeen jëf.
Nuxta.
Jambaar Production, cosaan ne te ñëw ano saax la.